Doucouré dafa dem Maroc.
Non, dama lay wax exemple rek pour wane la réew mi fi ñu toll. Maanaam tey mënoo nax kenn, même ki nga xam ne tey moom moo nekk si moom mooy dund injustice, xam na ay droit am. Maanaam ñoom tey lu tax ñu may leen lii, je pense que lii mooy yoon. Réew am nga droit wax les libertés, ñun dañuy si loolu la ñuy xeex, liberté, nit ñi am jàmm, am démocratie, bonne gouvernance, état de droit. Léegi nag ñoom dañuy toll seen phase boo xam ne moom mooy phase bi ñu war a nekk en face avec les Sénégalais. Nee naa la en 2012, nee naa la en 2012 ñoom ñoo installé indi woon Macky Sall, ñoo indi woon Karim Wade fii. Yaa ngi dégg waa ji wax ni wax ni sama ginnaaw. Ne nga ko jox micro. Gannaaw wax nga ne.
Wallahi dama ne en 2012, wallahi mu metti ma trop. En 2012 fii la ñu indi woon sama waa ji Karim, mu metti ma trop. Tey jii en 2012 ñu doon wax jeudi, ñoom la ñu indiwaat fii tey. Moo tax Yàlla rek mooy Karim, wallahi Yàlla képp mooy Karim, wóor na alxuraanu Karim.
Léegi ma bëgg a xam justement lan nga bëgg a wax par rapport.
Non, dama fi jaar par, wallahi dama fi jaar hasardeusement nii rek. En 2012 fii laa taxaw, mu metti ma trop, ñu indi fi sama waa ji Karim Wade. Mais tey en 2024 tey ñu indi ko fii, ki doon wax naan nañu indi jeudi, tey jeudi lañ ko indi. Yàlla rek mooy Karim, wallahi lu waay def Yàlla rek mooy Karim.
Lan nga si jàngat, lan nga si jàngat?
Ah, dama ciy jàngat ni Yàlla rek mooy Karim, wallahi Yàlla képp mooy Karim. En 2012 la, wallahi fii laa taxaw, mu metti ma trop. Fii ma taxaw nii laa taxaw, mu metti ma trop, ñu jàpp sama waa ji Karim Wade. Waaye tey xoolal tey jii nii en 2024, tey jii nii même jeudi bi ñu jàppaat waa ji nii tey. Ki doon wax naan mooy joxe mystique ak mooy joxe naam, Yàlla rek, Yàlla rek man.
Mais li ma bëgg a wax mooy.
Yàlla képp man.
Xaaral, mais grand, da ngay junj, mais comprendre ñu exactement lan nga bëgg a wax.
Yàlla moo man rek.
Maanaam.
Wallahi ngam nit ki loo Yàlla si moom doomu aadama loo ko tuumaal te du dëgg, wallahi Yàlla moo koy fayul ba ñëpp gis ko. Yaay seede rek, yaay xool rek yow.
Yaa métti Ousseyn, yaa ngi gis, xam nga mu laa la wax, mu naan la.
Yeneen néeg la nag, olof nee na yeneen néeg la.
Sànq nee naa la 2012 loolu la woon. 2012 waa Macky Sall yi, waa 2012 waa Macky Sall yi ñoo doon jàpp waa Abdoulaye Wade yi. 2024, 2025 tey waa Ousmane Sonko yi si boppam ñooy teg loxo ñi nga xam ne moom mooy waa Macky Sall. Xam nga lu tax? Parce que régime bu ñëw wala régime bu dem am na ay mbir yoo xam ne bàyyi nga ko fi. Moo tax nag ñu am yaakaar ne ñii même su nekkee ëllëg dañ fi dem.
Comme ça maanaam coowal détournement de deniers publics mu jeex Sénégal en fait.
Ngor.
Parce que mënuñu continuer régime bu ñëw topp ñi fi nekkoon, régime bu ñëw topp ñi fi nekkoon.
En attendant nuyul ma gars yi, wax gars yi ñu tapoter live bi, aimé cœur yi. Man gëj naa wax ak ñoom si yooyu. Xam nga dañoo temps yi dañoo woon xawoon depuis élection yi, dañoo woon xawoon may bàyyi gars yi. Ñu temporiser. Ba bëgg nga nuyul ma gars yi si kër yi. Ñu def waaw, nuyul ma gars yi.
Non, damay nuyu sama damay nuyu waa Dakar Matin. Ñi ñuy suivre ak Cheikh Matar.
Waxal Buuba mu ngi lay dégg.
Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi topp Dakar Matin.
Voilà. Maa ngi lay bëggee.
Mais bu sama waa Boukounta maa ngi lay nuyu.
Buuba laa.
Buuba, ah Buuba maa lay nuyu. Ah, kan mooy Buuba? Maa ngi nuyu Buuba, maa ngi nuyu Fallou. Bon, ñu ngi waa Jàllale également ñu ñuy suivre. Waa Sénégal 7 également ñu suivre, waa Sen Teranga également ñu suivre. Voilà.
Kon donc dañuy wéy ba léegi ànd ak yéen xool ci ñi nga xamante ne ñëw nañ soutenir Farba Ngom. Non, ñu wéy xool, daanaka ñëpp ñu ngi ci biir université fii nii, ñu am ay quelques réactions. Salaamaaleykum, ça va, na ngeen def? Ça va bien. Mën nañu am seen réaction par rapport ak situation Farba bi? Yaa ngi en direct Sénégal 7, ñu bàyyi la nga présenté wu, tur bi ak sant bi.
Waaw, Yaya Wele, dëkk Agnam Goto. Boo gisee tey ma ñëw fii ngir Farba Ngom moo tax ma ñëw fii. Mooy suñu lépp, mooy suñu leader, mooy suñu lépp. Loolu moo tax waa Agnam tey ñëw pour di ko soutenir. Waaw, am na ñu jógee Fuuta, am na ñu nekk fii. Ñun nag fii lañ nekk, fii lañ nekk ak moom. Am na nag ñu jógee Fuuta pour affaire bi moo leen indi.
Bu paree rek dañuy delluwaat. Ñun nag fii lañ nekk. Waaw, Farba moom, boo gisee ñu ñëw fii tey, amul lu mu deful, amul lu mu deful ci diiwaan bi. Loolu moo tey jeunesse bi yëpp taxaw day. Waaw, am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar tey dina ñibbi këram. Am nañ ci yaakaar ku luñ ko tuumal, am nañ ci yaakaar. Man de am naa ci yaakaar, ñu bëri sama morom yi kat am nañ ci yaakaar. Waaw, boo gisee ñu ñëw fii ngir Farba moo tax ñu ñëw. Dañoo bàyyi suñu ittee yëpp ñëw fii pour di ko soutenir. Waaw, merci.
Ñëw ba tey xoolaat yeneen quelques réactions. Salaamaaleykum Pape, mën nañu am sa réaction? Acca bisimilah, yaa ngi en direct Sénégal 7, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man na Aliou Ousseynou Sall laa tudd, maa ngi dëkk Nguidjilone. Waaw, dañ fi ñëwoon pour jàppale sunu responsable politique Farba Ngom ci convocation bi ñu ko woowoon. Gis nga nit ñi ñëw nañ ak doole te di koy wax ne aussi liñ koy tuumaal ñëpp xam nañu du dëgg, jaay doole rek moo fi nekk. Yàlla nag moo ngi fii te dinañ fi taxaw. Gis nga dañoo disperser nit ñi, am na ñu taxaw fii, am na ñu taxaw rond point université bi côté bale am ñeneen.
Dañ leen tas ba ngeen ñëwee suba si.
Dañu la ñoo tas, nit ñi commencé woon nañ. Man presque maa ngi fi 8h30 laa fi ñëw. Déjà mbooloo mi njëkkoon ñëw dañ leen tas fii, dañ leen yóbbu. Man bon, comme que man nag mag laa, peut-être ñu bàyyi ma fii. Petit à petit nit ñi di ñëw, ba ñëwee commencé nañ fi sànni ay lacrymogène. Déjà ñu ngi parqué ñenn ñi ci ginnaaw canal bi, ñeneen ñi ñu ngi leen parqué fële ci rond point bi. Bon, petit à petit nit ñaa ngi rassemblé wu fii. À ma connaissance non, gisuguma ko. Waaw, kii nee na jàpp nañ fi ñett. Voilà, donc nag loolu aussi ñoo xam ne sànniñu, yàquñu dara, defuñu dara, manifester wuñu, dañuy taxaw rek vraiment jàkkaarloog CENTIF, gunge seen i xarit, gunge seen responsable. Je crois loolu sànni ci ay lacrymogène jaru ko. Nañ bàyyi nit ñi, nit nga Sénégal c'est un pays de démocratie. Xam nga comme que yàquñu dara, defuñu dara, nañ bàyyi nit ñi manifester seen naqaru xol. Voilà, loolu rek la. Donc loolu daal moo doon sunu taxawaay tey, te fii ba minuit ñu ngi fii, duñ fi bouger mètre. Waaw, lii moom tey nag gis nañ nit ñi gën nañu, mais incha Allah bu ñu continuer tamit nit ñi ngeen gënaat. Waaw, Farba moom c'est un fils du Fouta, amul lenn lu mu leen yoral, yoralul état bi dërëm. Jaay doole nag moom lu Ousmane Sonko di def. Voilà, amul leneen. Waaw, jërëjëf.
Sëñ bi, yow tamit ñu bàyyi la par rapport ak situation bi. Moom mi ngi doon wax sànq y a trois personnes ñuy jàpp. Salaamaaleykum grand, mën nañu am sa réaction? Ça va bien? Yaa ngi en direct Sénégal 7, ñu bëggoon am sa réaction par rapport ak lii di audition Farba bi tey. Lan moo waral say tànk fii?
Bon, nuyu naa leen. Maa ngi fi en tant que jeune bu jógee Fouta.
Fouta nga jógee?
Voilà, non, je suis là, mais Fouta laa jógee, fii laa nekk, mais je suis là juste pour apporter mon soutien à l'honorable député Farba Ngom et maire des Agnam, parce que c'est quelqu'un qui a beaucoup fait pour la région et le département. Moo tax ma ñëw fii pour accompagner ko, soutenir ko si ces moments difficiles là.
Kon donc tey Farba mi ngi fii ci loxoy pôle judiciaire financier. Am ngeen di yaakaar après audition bi dina ñibbi këram?
Bon, man du ma juge, mais je pense que su génn, su paree léegi dina ñibbi këram, parce que man je pense que lii nii yëpp, je pense que c'est juste des choses qui sont juste politiques. Politique la li, loolu moo la ko si biir quoi. Je pense qu'il n'a rien fait donc.
Nga jàpp ni politique la?
Politique la, parce que bi ñu paraxee procédure bi moom moo gis ngeen ko, vous la presse et tout le monde, parce que nit ki balaa ngay dindi immunité parlementaire am, il faut d'abord nga déglu ko, nga xool ndax am na loo koy toppee. Mais ba léegi, même les avocats de Farba ce matin, ils ont dit que ba léegi xamuñ lu ñu toppee Farba. Donc loolu bu dul politique, je ne sais pas lan la. Je
Donc ba tey dañuy ànd ak yéen, gis seen les soutiens de Farba Ngom, gis seen muy mbooloo bu takkoo takku. Ñu dem gis Ablaye Ndiaye, muy coordonnateur pôle communication Farba Ngom. Moom mi ngi ne la ñu waxtaan ak moom, jox ñi ay information par rapport ak li nga xamante ne am na ko ci audition bi. Kon donc ñu profité.
Comme ni ngeen ko Seen leader bi nga xamante ni moom moo di député maire Farba Ngom.
Waaw, man Ablaye Ndiaye, coordonnateur plateforme de communication honorable député maire des Agnam Farba. Du ñu def ni Farba Ngom, ni politique daan doxee ci biir Sénégal. Farba dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo tabaxoon réew mi. Kon du ñu amee benn comportement boo xam ne comme yéen ñi nga xam ne nekk ngeen ci presse bi yëpp, bi ngeen gisee Farba ci internet la yëgee ne dañ ko war a convoqué. Moom bi ñu nekkee Fuuta, mag moom ñoo nekk. Bi ñu jógee Fuuta tàgguwuñ kenn. Daf ne moom du toog mukk ay bakkan di faatu ndax jëmmam. Këram keroog bi ñu fay jóge ci guddi, kenn ku ne ci kër gi ko xam ne Farba dina ñëw amul, budul jabaram ak ay doomam. Ñu départ fa 5 heures du matin, ñëw egsi fii Dakar midi, dem jëleli suñ bopp convocation bi. Loolu bi mu amee démb ba ñëpp réunion ne dañuy mobiliser, mu ñibbi si ay 3 heures du matin, woo ñu réunion, nañu itinéraire bi may jaar ba yegg pôle judiciaire financier, bëgguma kenn taxaw ci diggante bi, parce que suñ ko defee baare ma, comme joxuñu ñu itinéraire, mën na maa tardé, ñu defe ne damaa bëggul ñëw, te kon boobaa mandat dama ne mën naa am ñu defe ne damaa bëggul ñëw, fekk demeewul noonu. Laisser toute la route, man ma dem. Bu ma demee ba yegg, parce que nit du nekk ci dëgg tey caaxaan, dem naa dikk, notifié wuñ notification rek, dañ ma jox convocation rek pour ma wuy ji juge. Enquête ñu ma, defuñu ma dara. Ba tey samay avocat xamuñu lu xew, man ci sama bopp xaw ma lu xew. Su ma demee nag bañ bëgg maa jaay doole ci lu dul yoon, ba avocat bi génn wax leen lu leer, yéen ñi nga xam ne sama waa kër ngeen, ngeen dem. Ñu jàpp ne nag la convocation de l'honorable député maire de Agnam Farba, c'est une commande politique. Ousmane Sonko moo ñëwoon ne Matam ne géwal bi, seen géwal bii dinaa ko tëj ci biir kaso bi, boo leen ko wateelee sax naa dindi ma balaa leen ko ñëwaat ne moom moo yilif ministre de la justice. Yéen ñëpp dégg ngeen ko, maa yilif ministre de l'Intérieur parce que maa leen tànn jox leen Diomaye Faye. Kon samay ndigal lañ war a def.
Mais Ousmane Sonko tudd tur ba mu ñëwee.
Dama ne géwal la wax, géwal bi mooy coordonnateur départemental de Matam, seen géwal bi ko koy géwalu département Matam ku dul Farba. Si géwalu Macky Sall la wax, seen géwalu département bi c'est honorable député maire des Agnam Farba, wax na ko plusieurs fois. Kan mooy géwal foofu? Benn géwal moo fa nekk, nekk député, nekkoon ci campagne bi, nekkoon ci électorat. Ban géwal moo fa nekk?
Mais ñun li ñu dégg mooy dafa am kuy séddale xaalis ci dëkk.
Dama ne loolu bi mu koy wax, damaa taxaw ne waxul da, maanaam booba li mu koy wax, dama ne waxul dëgg. Ousmane Sonko bi muy ñëw man la dajeel, camion bi muy wax maa ko yoroon, maa ko yoroon. Farba ay panneau solaire la ma jox pour ma yóbbu ko Cànkon Boguel. Dëkk ba dafa amatul woon ndox parce que courant bi dafa amoon problème. Kii laa àndaloon.
Mu ngi nii.
Du dëgg, na arrêté di fen la population Sénégal. Man kii laa àndaloon Cànkon Boguel, laa wàccee 38 panneaux solaires ak benn pompe bu 10 000 mètres cubes. Ñëw ànd ak kii wàcc Càmbe, wàccee fa 50 panneaux solaires ak benn pompe bu 10 000 mètres cubes. Dem Beele, wàccee fa 50 38 panneaux solaires ak benn pompe bu 5000 mètres cubes. Bi Ousmane Sonko di toll ko Orofondé laay wàccee. Ousmane Sonko 4x4 bu weex bi nekkoon ci ginnaaw cortège bi, man maa ci newoon. Parce que boobu panneau solaire yi laa am topp ci ginnaaw. Mais kilifa gu mel ne moom day wax dëgg. Koo xam ne dafa toogoon fii ne leen Sénégal am na benn Alioune Sall dafa sàcc 6 000 milliards, ne leen gis na man Mame Mbaye Niang dafa sàcc 29 milliards, te léegi ba léegi kenn gisugul mandat de Mame Mbaye Niang. Ba Mamour Diallo dañ sàcc 94 milliards, neex compte bi am 45 milliards yi xam na ko. Ne leen am na compte boo xam ne am na 1000 milliards, ba tey waxu leen ko. Waxee Ousmane Sonko kun du ci dóor sa doom. Dama ne Ousmane
Ngeen di wax ci rapport Cour des comptes bi nga xam te ne génn mu nekk rapport.
Maanaam rapport Cour des comptes, maanaam amul signature, amul dara. Dañoo bëggoon, c'est faux, bëggoon nañ dossier Farba Ngom bi moo diis ci moom, mu bëgg presse bi wàññeeku ne ci moom, moo tax mu dem. Mais loolu mënta am tournure parce que gis na ne am na ay manifestation internationale, gis na ne ay lettres mu ngi dugg ci cour pénale internationale ak fépp. Léegi tournure boobu nga xam ne dossier Farba Ngom bi da ko am au niveau international, moom la bëggoon indi rapport teg ko pour journalistes yi miser wu ci lool, bañ a miser wu ci dossier Farba Ngom. Mais Sénégal dafa am ay journalistes indépendants nag yoo xam ne ci réew mi lañ nekk, actualité réew mi kenn mënu leen cee nax. Li moom rapport Cour des comptes bi na bàyyi ba ñu évacuer dossier Farba ba pare, parce que keroog bi ñu njëkkee génnee do bi ñu ne Farba Ngom dafa am dossier 125 milliards, defuñu ci dara, amul signature. Mais bi ñu génnee moom signature, amul turu Farba.
Mais bu doon acharnement kese la, est-ce que jàpp nga ne dinañ tàmbalee ci Farba?
Acharnement kay ci Farba lañ tàmbalee. Yow koo xam ne musul.
Farba dañ ni wax ne yow musul yor benn ministre.
Xam nga Farba mus Non, dama ne looloo tax nag ñu tàmbalee ci Farba acharnement.
Bu nekkoon acharnement.
Ousmane Sonko moom mi nga xam ne moo ne woon Farba la ne woon dinaa ko tëj, ne maa yilif ministre de l'intérieur, maa ko tànn sama gouvernement dugal ko, maa yilif ministre de la justice, lu ma leen sant dañ ko war a def. Mu ñëw maaram ne dinaa ko tëj, pare jox ay ministre am pour ñu tëj ko, dem tàll pôle judiciaire mu teg fa xaritam, pôle scientifique mu teg fa xaritam. C'est commande politique bu Ousmane Sonko. Te gis nga bu ngoon jotee dina xam ne wallahi bu ngoon jotee dina xam ne lii lépp dëgg la. Ñun nag.
Sànq ñu ngi doon.
Militants et des sympathisants de Farba ñu ngi pare.
Mais ñuy gis ne woote point de presse.
Déglu ma, point de presse bi 16 ba la, waa parti bi ñoo ko woote.
Ma ne waa parti bi ñoo ko woote, mais les militants et des sympathisants de l'honorable député maire des Agnam Farba, li ñu wax dafa leer. Farba amagul benn enquête, xamul li ñu koy toppee. Nit mënoo koo woo tey, xamoo loo koy toppee.
Mais bu duggee si biir dina ko xam.
Non, bu duggee ci biir dina xam, mais boo ko duggee ci biir di ko laaj lan nga may toppee, mais bu fekkee da nga ne ko yow Tahirou Sarr dafa liggéey ak état du Sénégal. Tahirou Sarr benn marché bu njëkk mu ngi nekk 12 milliards, deuxième marché Tahirou Sarr nekk 7 milliards, troisième marché Tahirou Sarr nekk 2 milliards 800 millions. Comment il fait que une personne gagne 2 3 marchés de 21 milliards 800 millions de neexalee Farba Ngom 125 milliards? Yéen xanaa bu ñu leen ko waxee woo leen ko gëm. Dëgg dafa neewul. Tahirou Sarr, son premier marché avec état du Sénégal, c'est 12 milliards, la deuxième marché c'est 7 milliards, troisième marché c'est 2 milliards 800 millions, mu nekk 21 milliards 800 millions. Comment il fait que une personne gagne un marché de 21 milliards 800 millions di neexalee un nit à 125 milliards? Te neewuñu dañ dugal ci compte Farba Ngom, dañu ne daf ñett ay société Tahirou Sarr holding société am dafa liggéeyandoo ak ay société Farba. Benn société Farba immobilier lay def, Tahirou Sarr am société immobilier, ñoom ñaar ñu jëndante. Benn société Farba Ngom di jaay ay terrain ak société Tahirou Sarr ñu jëndante. Cabinet de courtage bu Farba dafa liggéeyandoo ak Tahirou Sarr. Ñu ne ñetti compte yooyu gis nañ ay société Farba ñu dugal, Tahirou Sarr liggéey ba pare dugal ci ay compte Farba Ngom. Ñu ne bu fekkee Tahirou Sarr bi muy gagné marché daa nekkoon xaritu Macky Sall, Farba Ngom, Tahirou Sarr bu fekkee dafa gagné marché, dañuy vérifier xaalis bi mu dugal ci compte Farba, ndax Tahirou Sarr daa jàppale woon Farba, da ko neexaloon, da ko jàppale woon ci président pour mu gagné marché yi, bu paree Tahirou Sarr di ko neexal. Newuñu Farba daa sàcc de, dañ ne Tahirou Sarr dafa liggéeyal état ba pare, mais gis nañ mu jëlee ci ay compte société dugal ci ay compte Farba. Dañuy saytu ndax lim dugal ci ay compte Farba yi da koo neexalee Farba wala déet. Bu fekkee da koo neexalee Farba, rétrocommission la tudd. Loolu la yoon di tere. Ñu ne nag bu dee loolu la, suñu jox suñu notifié Farba transaction d'argent yi, Farba day amee ne tous les actes de vente yi mu seq ak Tahirou Sarr. Mais boo ko woowee këram ne ko kaay wuyu ma te joxoo ko benn notification, léegi moom bu ñëwee ak loxo kesem nu mu lay joxee preuve yi? Boo ko defaloon enquête dik dina dem yóbbu tous les preuves de transaction d'argent li mu jaayante ak Tahirou Sarr. Nañu xam ne dëgg nag lii moo ne ci conseil bi. Neewuñu Farba daa jël, dañ ne Tahirou Sarr dafa gagné ay marché, dañuy xool ba xam Tahirou Sarr xaalis bi def ci ay compte Farba kenn.
Kon donc ñu dem ba tey way gannaaw bu ñu dégloo kii di Ablaye Ndiaye, coordinateur pôle communication Farba Ngom, dañuy woy ànd ak yéen jël ay réaction ba tey. Gis seen soutien Farba Ngom, muy góor, mag, jigéen, surtout ndaw ñi. Daanaka muy mbooloo bu takkoo takku ñëw. Gis ngeen sànq ci réaction yi rek, ñenn ñi rek ñu ñee xamal ne amoon na tuuti ab jàmmaarloo, am na ay ndaw ñu si jàpp sax. Ba tey dañuy wéy rek jël réaction seen soutien yi rek, ñu xool ci. Salaamaaleykum grand, neen def ñu di siyaar. Yéen a ngi en direct Sénégal 7, ñu bëggoon am seen réaction, yéen ñuy ñëw taxaw soutenir Farba Ngom.
Waaw, voilà, tey lu ñu fi indi mooy rek dañ ñëw gunge suñu grand frère, suñu mag, suñu xarit, honorable député maire des Agnam Farba Ngom. Tey moom la ñëw gunge ci bisam bi. Waaw, ñëw rek di ko accompagner, ñëw di ko accompagner ci mbir mi nga xam ne tey dañ ko ci woo. Waaw, taxawaay boobu nag lañ fi taxaw. Ñëwuñu pour taal, ñëwuñu pour yàq, ñëwuñu pour jaxase réew mi. Dañ ñëw rek juste déglu leen. Déglu bu ñu leen di déglu mooy ñu xool ñoom nan la ñu réaction, ndaxam dëgg bi dinañ ko jox Farba Ngom wala dëgg bi duñ ko jox Farba Ngom. Ñun instant yi taxawaay boobu lañ fi taxawaay.
Ngeen yaakaar ne Farba Ngom dina génn ñibbi këram?
Ah, mais ku nekk loolu nga am yaakaar. Sa nit bu ñëwee ñu woo ko kay ci mbir moo xam ne du dëgg du yoon, am nga yaakaar tey mu ñibbi këram.
Acharnement politique la quoi.
Non, loolu moom waxu politique la rek. Fii Sénégal lépp politique la. Loo gis lu ne politique la. Mais nit ku nekk rek boo gëmee Yàlla rek, gëm yonent bi rek, foog naa ni tey war nga am confiance Farba dina ñibbi këram. Te taxawaay boobu lañ fi taxaw. Waaw, bu contraire bi amee, ñi xam ne ñoom ñiy jiite réew mi dañu bëgg yàq réew mi rek, parce que ku nekk sa bopp nga xam. Ku nekk sa bopp nga xam. Tey bu demee ñi def naka sudul noonu, ñun ñi réaction rek xool lu ñu war a sentir pour def ko si réew mi rek, ñi def ko ba ñu bàyyi suñu nit mu ñibbi. Loolu taxawaay boobu rek lañ fi taxaw. Ñëwuñu nag pour taal, ñëwuñu pour yàq. Convoqué nañ ko 10 heures, 9 heures pile fii la ko fekk. Kon kooku respecté na lii état bi santaane. Convocation dafa dawal 700 kilomètres jóge Fuuta ñëw jël si convocation am. Kon kooku bu nekkoon am na loo xam ne da ciy tiit wala am na loo xam ne da ciy ragal ci dossier bi, du demee noonu. Comprendre am na ñun fi convoqué ñu bëri, ay attroupement la ñu woote wala ay xeex, mais moom wootewul loolu, jàmm la woote. Sénégal na am jàmm. Taxawaay boobu lañ fi taxaw di ñaan Yàlla nag ñi déglu ko, ñi ñibbiwaat ci jàmm ak salaam.
Am na ñoo xam ne ñu bëri nañu ne Farba dafa wéet ci xeex par rapport ak moom mi représenté ci parti bi di APR. Est-ce que da ngay partage?
Waaw, loolu moom Loolu moom boo ko waxee dama koy nangu, parce que Farba wéet na si xeex bi trop. Tey am na ñoo xam ne Benno Bokk Yaakaar, ñoo xam ne ay responsabilité lañ nekkoon ci Macky Sall. Tey amul kenn ku taxaw lu dul benn Moussa Bocar Thiam ak Aboulo ñoo ko soutenir, ak Omar Sow mii taxaw ñoo soutenir tey Farba. Gisuñu Amadou Ba, gisuñu Ablaye Daouda Diallo, gisuñu keneen ak keneen. Ñoom ñëpp dañaa war Farba. Nañu waxante dëgg, dañ ko war. Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Farba bu ko Yàlla fayee xolam ci mbaax bu muy def ak social yu muy def, Yàlla dina ko delloo këram. Merci beaucoup, ok.
Kon donc dégg ngeen ko ci.